Bismillah, fasun li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli. Ci suñ bind bi jàll, ñu ngi doon jàng lu jëm ci nodd ak liqaam. Dog bii ñuy bëgg a dugg nag da ciy jàngale lu jëm ci sart yi nga xam ne mooy tax julli nit ki wér, maanaam baax, nga xam ne bu amee julli gi baax na, wér na. Su ci benn manqué, julli gi baaxut, dañ koy julliwaat. Bu ñu demee ci bind bi njëkk a jàng ci buntub julli bi, leeraloon nañ ca sart yi tax julli war nit ki ak yi nga xam ne bu ko amee julleem wér na, ak yi boole war geeg wér gi. Waxoon nañ ne yi tax jullit nit ki wér juróom benn la, mooy mu nekk jullit, laab ci mu toj, laab ci sobe, dégg nga, jublu penku ak sàng awra ak bàyyi bépp wax wala jëf bu xeetoo wala julli ga. Bi mu ñëwee fii ci dog bii di ko faram fàcce nag, ñeenti sart rek la ko def, ndax ñaari sart yi waxoon naa la xilaaf da cee am, muy nekk jullit gi ak bàyyi bépp wax wala jëf bu xeetoo wala julli ga. Moo tax mu ne sharaitu salaati, sart julli, arbaxatu, ñeent lañu. Nee na sart yi nga xam ne mooy tax julli nit ki wér baax ñeent la. Sart nag buñ ko waxee ci téere fiq yi, liñ ci jublu mooy loo xam ne bu amut yëf yi munta am, waaye bu amee nag yëf yi mën naa am, mën naa bañ a am. Jàpp bu amut julli munta am, waaye jàpp bu amee julli mën naa am, mën naa bañ a am. Loolu rek lañ ci jublu. Taxaaratul xabasi, laabuk sobe sa, xani saw bi walis yére ba, wal badani ak yaram, wal makaani ak béréb ba, ibtidaan ci ak tàmbali, wa dawaaman ak saxoo. Wa taxaaratul xadisi ak laabuk toj ma, ibtidaan ci ak tàmbali, wa dawaaman ak saxoo, fii kulli salaatin ci gépp julli, zaati rukuun ngi boroom rukuun, wa sujudin ak sujud, wa xayriha ak yu dul ñoom. Ñaari sart yu njëkk yi la lim noonu. Benn bi mooy sa yére yi nga sol, mooy lépp lu takk ci sa yaram rek, ba ci montre boo takk sax wala jaaro boo takk dugg na ci, wala sa yaram ci boppam, sa deru yaram ak béréb bi ngay teg say cër booy julli, daa war a laab ci sobe. Loolu ci sart julli yi la bokk, sart yi tax julli baax ci la bokk. Daa war a laab bi ngay tàmbali julli gi ba ba ngay jeexal julli gi. Waaye kooku nag da nga koo tënk ci kaw nga fàttaliku ko te man ko. Su fekkoon da nga koo fàtte ba julli waale sobe si, julli ga baax na, dañuy sopp nga baamu ci waxtu rek. Su dee gis nga sobe sa waaye mënoo koo dindi ba waxtu yi waaj a jàll, da ngay julli waale ak sobe sa, du tee julli ga dana baax. Dégg nga li mu wax nag, nee na bi ngay tàmbali julli gi nga saxoo ko ba julli gi jeex. Kon su doon laab nga ci sobe si bi ngay tàmbali julli gi, waaye bi nga demee ba ci biir sobe da laa tax, julli gi day yàqu. Ci kaw su fekkee nañ ko waxee woon ci buntu dindi sobe, su fekkee waxtu wa yaatu na, dégg nga, te nga am loo ko dindee. Waaye su yaatul wala amoo loo ko dindee, julli ga du yàqu. Ñaareelu sart bi mooy nga laab ci am toj. Laab ci am toj, boo waree jàpp nga jàpp, boo waree sangu sangu. Toj moom mooy loolu rek, mooy li waral jàpp wala li waral sangu, nga laab ci. Dégg nga, moom itam bi ngay tàmbali julli gi nga saxoo ko ba julli gi jeex. Su fekkoon bi ngay tàmbali julli gi laab nga, waaye bi nga demee ba ci digg bi toj mi ñëw na, kon su waaye julli gi day yàqu, nga war ko nga julliwaat, nga tàmbaliwaat ko. Dégg nga, laabug toj mii nag bokkut ak laabug sobe see, ndax laabug sobe see dañ ko tënk ci fàttaliku ak man, nga xam ne boo fàttee wala mënoo rek nekkatul sart. Waaye bu dee toj mii nag amul loolu, moom boo ko fàtte woon it julli ba noppi doo ko fàttaliku ne jàppoo, da ngay julliwaat. Dégg nga, wala boog moom boo ko mënut dalay wàcc. Fekkee moom amoo loo dindee am toj, amoo loo tiime, waxoon naa ko, li mashhur ci mashab bi mooy kooku julli wàcc na ko moom. Dégg nga, mu ne nag ñaari charte yi ay charte lañ ci gépp julli goo xam ne am nay rukon ak sujjóot wala amu ko. Julli gu am rukon ak sujjóot moom xam ngeen ko, mooy julli yi ngeen miin rek, yu farata yeeg naafila yi, yooyu ñaar yi charte lañ ci. Julli goo xam ne amul rukon, sujjóot rek la, mooy lu mel ne sujjóotub jàng alxuraan ak sujjóotub juum ci julli, sujjóotu xabla salaam wala baada, yooyu moom amuñu rukon te ay julli lañ leen tudde nag, yooyu ay julli lañ, àtte julli lañ yor fii ci charte yi ñuy jàng. Dégg nga, julli gu amul rukon amul sujjóot nag mooy li mel ne julli ak néew, nga xam ne taxaw rek la moom. Julli yooyu yépp nee na boo ko boolee ñaari mbir yi ay charte lañ ci. Dégg nga, dañoo xaw a wute nag, ndax bële fàttalikook man lay laaj, bu dee taxaaratul xadas nag moom laajut loolu. Boo ko fàttee wala mënoo ko, boo ko mënul julli gi da lay wàcc. Boo ko fàttee nag moom, dégg nga, du tee rek mu war la, du tee nga baamuwaat julli ga. Wa satrul awrati ak suturaal awra, bi kasifin ci aji fat, bi musallasatin ci cuun gi. Ay li ma ci namm xalisun mooy aji tal. Dégg nga, bokk na charte yi tax jullig nit ki wér mooy mu sàng awraam, bu fekkee fàttaliku na ko taman ko. Waaye ku amul lu mu sàngi awraam bu waxtu yi waaj a jàll day julli noonu, du tee dana baax. Koo xam da ko fàtte woon bu julli ba noppi, julli ga baax na, waaye dañuy sopp waxtu wa jeex mu sàng awraam te julliwaat. Dégg nga, lu ñuy sànge awra leeral na ko, nee na lu fatt lay doon, maanaam yére bi nga koy sànge lu fatt la war a doon, lu fatt loo xam ne boo ko solee sa yaram dara du ci feeñ, bu mu doon lu yarax. Kon bi mu sàll sa jooju mu wax nag, daa bëgg a wax ne Kasiif, baatub kasiif boo koy bind saa gi du nekk ak siin waaye Cuun lay doon. Loolu la jublu ci musallasa. Moo tax mu firi baat bi ne kasiif buñ koy firi ci arab mooy xalis, mooy lu tal. Dégg nga? Kon li ngay sànge sa awra daa war a doon lu tal loo xam ne boo ko solee dara ci sa yaram du feeñ. Dégg nga? Bu dee li nga sol daa yaraax ba nga xam ne ku xool rek gis, loolu moo ko solut yére lañ yemale. Da ngay julliwaat, moo xam waxtu wi jàll na wala jàllut. Su fekkee ne nag li nga sol yaraax na, waaye nag balaa kenn gis faaw mu settantal bu baax a baax, loolu borom xam-xam li ci ëpp dañoo wax ne ku ko def day baamu ci waxtu wi. Dégg nga? Léegi nag leeral na suturaal awra, nee na sart la ci julli, waaye nag ana luy awra, lan lañu war a suturaal, mu leeral ko. Wa awratu rajuli, awraay góor, min suratihi, tàmbale na ci jumba xam ba ilaa rukbatihi, ba ci woowam ya. Góor awra ji mu war a sàng buy julli mi ngi tàmbalee ci jumbax ba ci woom yi, loolu moo ciy farata. Waaye nag li tàmbalee ci mbagg ya ba ci jumbax ba, loolu sopp nañ mu sàng ko, donte moom loolu bokkul ci awra ji, waaye teewul sopp nañ mu sàng ko. Bu ci dara feeñee foofu dañ koy sib rek. Dégg nga? Lii mu waxit ne jumbax ba ci oom yi mooy awraay góor, danga koy def ñaari xaaj. Dafa am lu ci ñàng lool ba nga xam ne bu génnee rek julli gi yàqu na, day baamuwaat, moo xam waxtu wi jàll na, moo xam jàllut. Dégg nga? Am ci loo xam ne ñàngut, moom bu génnee julli ga baax na, waaye dañuy baamuwaat, day baamuwaat julli gi bu fekkee waxtu waa nga fa, bu fa nekkatul jëru ko, te baamuwaat gi dañ koy sopp. Diggante jumbax ba ci oom yi, jëmmi sawukaay bi ci boppam ak ñaari waa Yàlla yim dendal ak diggante ñaari toogukaay, ruq boobu fi nekk, loolu moom awra ju ñàng la ci góor. Su fekkee ne am na lu ci feeñ buy julli wala lépp feeñ ñooyam, su boobaa julli ga da koy julliwaat ak lu mu yàgg yàgg yàgg, moo xam waxtu wa jàll na, moo xam jàllut. Li tàmbalee ci jumbax bi ba ci oom yi nag, bu ci leneen feeñee lu bokkut ak loolu, loolu mooy awra ju ñàngut. Dégg nga? Su boobaa dañoo sopp mu baamuwaat ci waxtu waaye lam julli woon baax na. Waaye ab lupp bokku ci. Ab lupp moom borom xam-xam yi nee nañ dëgg la ci awra ju woyof ji la bokk, awra ju ñàngut ji la bokk, waaye moom ku ko feeñal ci biiru julli it doo baamuwaat. Dégg nga? Loolu nga génne ko ci, boolewuñ ko ci. Dégg nga? Wa awratul mar'ati, awraay jigéen, alxurrati la di as gor, ma ajnabiyin, ànd akub jaambur bu góor, jamii'u badaniha, mooy mboolem yaramam wa, ilal wëcca, ndare xar kanam ba, wal ka fay ni ak ñaari tenq ya. Jigéen joo xam ne as gor la, du ab jaam, as gor la, kooku buy julli yaramam wépp la war a sàng ba mu des xar kanam bi ak loxo yi ba ci tikku jara yi. Loolu mooy tenq yi, loolu la ci jublu. Loolu moom day feeñ, waaye la ci des lépp da koy sàng. Dégg nga? Waaye loolu muy sàng nag moom jigéen am na ci lu ñàng ak lu ñàngut. Lu ñàngale su feeñee day baamuwaat, moo xam julli gi, moo xam waxtu wa jàll na, moo xam jàllut. Li ñàngut bu feeñee moom julli ga baax na, waaye sopp nañ nag mu baamuwaat. Li ñàng ci jigéen nag moo tàmbalee ci suufu dënn bi, maanaam li tàmbalee ci fi biir bi tàmbalee nga wàcc ba ci oom yi. Oom yi nag bokku ci. Diggante boobu ci kanam ak ci ginnaaw lépp lu ñàng la ci jigéen. Waaw, awra ju ñàng la ci jigéen. Dégg nga? Su ci dara feeñee buy julli rek, dégg nga, tey baamuwaat julli ga, moo xam waxtu wa jàll na, moo xam jàllut. Dégg nga? Dégg nga, li ci des nag, li des nag ci awra ji te bokku ci ak diggante boobu moo wax, mooy awra ju ñàngut ji. Waaw, loolu moom bu ci dara feeñee, lu mel ne dënn bi feeñ wala bopp bi wala loxo yi tàmbalee ci mbagg yi ba ci baaraam yi wala oom yi ba ci suuf, bu ci dara feeñee buy julli, kooku moom julli ga baax na, waaye sopp nañ mu baamu ci wax, ndax loolu awra ju ñàngut la. Noonu la ñuy firee, dégg nga, mbirum jigéen moom itam ci foofu. Dégg nga? Nga dégg ci ne nag kon jigéen buy julli war naa góorgóorlu ci sàng awraam bu baax. Dégg nga? Waaye diggante biir bi jëm suuf ba ci oom yi, bu ci dara feeñ, bu ci dara feeñ rek day julliwaat abadan. Dégg nga? Su dee feneen la nag, su boobaa baamu ga baamu waxtu rek lay nekk. Dégg nga? Waaye lam julli woon moom baax na. Nga bàyyi xelit ne diggante yi ma wax naan awra ju ñàng ak ju ñàngut, lenn feeñ ca, lu tuuti feeñ ca, moog lépp feeñ ca ñooyam. Waaw, dara feeñ ca ak lépp feeñ ca rek ñoo bokk àtte. Bu dee awra ju ñàng, awra ju ñàng la, bu dee awra ju ñàngut, ju ñàngut la. Borom téere bi nag dugal na foofu wax joo xam ne mat naa leeral, mooy li mu wax ne awraay jigéen maxa ajnabiyin, maanaam li mu bëgg a wax mooy bu jigéen julliwut te nekk ak góor goo xam ne jaamur la ci moom. Jigéen julliwut waaye mi ngi nekk ak góor goo xam ne jaamur la ci moom, kon bu waaye daa war ci moom mu sàng yaramam wee ba mu des xar kanam bi ak tenq yi, dara waru cee feeñ. Kon góor gu nekk ab jaamur lii la sañ a gis ci jigéen joo xam ne as gor la, joo xam ne jaamur la ci moom, xar kanam bi, tenq yi, lu dul moom waru koo gis. Jigéen ji da ko war a nëbb. Moo tax jigéen ñi muuru war nañoo xam ne Suñu nekkee ku jaamur lañ leen di sant loolu, lañ leen di sant ñu muur seen yaram wépp ba mu des xar kanam bi ak tenq yi. Loolu mënees na koo génne fii ak fitna mënu cee juddoo. Bu ci fitna waree juddoo nag jar nañu làq ko. Waaw, ndax am na ñoo xam dañoo yore taar bu ëpp ba buñ ko wanee mën naa tax mu fit ñu fitnaal ci góor, su boobaa jar nañu làq ko. Dégg nga, su fekkee jigéen dafa nekk ak góor goo xam ne da koo araam, kon su boobaa góor ga la mën a gis ci moom mooy li tàmbalee ca doq ga, dégg nga, li tàmbalee ca doq ga, dégg nga, jëm ca kaw bopp ba, ak li tàmbalee ca conc ya wàcc ba ci baaraami loxo yi, ak li tàmbalee ca óom ya, dégg nga, wàcc ba ci suufu tànk yi. Góor goo xam ne dafa araamanteeg jigéen, lu mel ne baayam wala doomam wala rakkam wala magam, loolu lañ sañ a gis ci jigéen ji. Dégg nga, leneen lu dul moom rek awra la ci ñoom, waruñ koo gis ci moom. Dégg nga, nga xam ne kon góor doomam ju jigéen sax warul di gis ab dënnam. Waaw, dañ ko koy tere. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dégg nga, bu fekkee ne nag jigéen ji daa nekk ak moroomi jigéenam, kon su boobaa li tàmbalee jumbax ba ci oom yi rek mooy awra ci moom, li des lépp mën na koo feeñal ci seen kanam. Bu dee borom këram la nekkal moom, yaramam yépp mën naa feeñ, lu mu ci xam ne sax bu ko ko wanee mu bànneexoo ko sax mën na ko ko wan, dara nekku ci. Dégg nga, kon jigéen yooyu la am. Bu fekkee góor la nag, góor moom itam boo xamee ne dafa nekk ak góor ne moom li tàmbalee jubax ba ci oom yi rek lay sàng, loolu la góor gi sëñ te gis mooy awraam. Su fekkee dafa nekk ak jigéen joo xam ne dafa araamante moom it noonu, jumbax ba ci oom yi lay sàng. Su fekkee ne nag dafa nekk ak jigéen joo xam ne ab jaambur la ci moom, kon góor ga li tàmbalee ca baat ba jëm ci kaw bopp ba, dégg nga, ak li tàmbalee ci conc yi wàcc ba ci suuf, wàcc ba ci loxo yi, dégg nga, ak li tàmbalee ci oom yi wàcc ba ci suuf, cat yi daal, cat yi moom mooy yooyu ma tudd noonu, ak bopp bi ba ci kii ba, yooyu moom mooy yi nga xam ne, dégg nga, mën na koo feeñal. Waaye yu bokkut ak yooyu da ko war a sàng su fekkee dafa nekk ku jaambur, su fekkee góor gi daa nekk ak jigéen joo xam ne jaambur la ci moom. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu dee nag soxnaam la, soxnaam moom lépp mën naa feeñ ci kanamam. Bu dee ko araamanteeg moom ni ma ko waxee, jumbax ba ci oom yi rek lay sàng, lu dul loolu kooku mën na ko gis ci moom. Dégg nga, loolu ab leeral bu ñu doon leeral ndax da koo junj ne maxa ajnabiyin, ne du masala mu duggoon fii sax, waaye moom comme junj na ko rek moo tax ñu leeral ko. Wastiqbaalul xiblati, ak jublu penku, jublu xibla, moom itam charte la ci julli. Xibla nag am na xaaj yu bari, am na xiblatul ayni, am na xiblatul jiha, am na xiblatul waxyi, am na xiblatul ijmaa, am na xiblatul ijtihaad wala taxyir, yépp am na. Xiblatul ayni mooy koo xam daa nekk biir Makka, kooku moom faw jëmmam jëpp jublu kaaba gi, bu amee dara lu génn, daraam lu génn kaaba gi loo xam ne jubluwu ko rek julli ga du baax. Xiblatul jiha mooy lu mel ne ñun ñi nga xam ne ñun moom nekkuñu Màkka, dañuy dàkk wet gi Màkka féete rek ñu féete fa. Xiblatul waxyi mooy lu mel ne jàkke yonent bi ci Madina, nga xam ne moom minbar bi Seydina Jibril moo ko wax ne samp ko fii, fii mooy xibla bi, xiblatul waxyi la. Xiblatul ijmaa mooy lu mel ne masjidu Amr ibnul Aas ci Égypte, nga xam ne moom bi ñuy defar xibla ba saxaaba yu bari fekk woon nañ ci ba am ci ijmaa ne fii mooy xibla bi. Xiblatul ijtihaad nag mooy lu mel ne Jumaay Tuubaa ji nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo def ijtihaad ba génn xibla bi ne fii la. Xeeti xibla yépp am na, waaye nag bu ci ne jublu ca sart la ci julli. Moom itam ci kaw nga fàttalikoo te man ko, waaye bu fekkee ne fàttalikoo ko da nga ko fàtte bu julli ba noppi danañ ko wax baamu waxtu la, donte xilaaf am na ci. Dégg nga, su fekkoon ne it mënoo faa jublu ndax dañ laa yeew, wala dangaa tëdd ci lalu hôpital, wala boog dañ laa takk, wala dangaa ne ci ab xeex yu demee noonu, su boobaa jublu xibla nekkatul charte ci yow. Dégg nga, loolu ñu bàyyi ko xel, jublu xibla ak suturaal awra ak taxaaratul xabas, lu ci ne charte la ci julli, waaye ci kaw nga fàttaliku ko te man ko. Boo ko fàtte woon wala mënatoo ko rek nekkatul charte ci yow. Foofu lañ xaw a wuteeg taxaaratul xadas mais dégg nga, looloo tax nga gis borom téere bi daat ne illa fil qitaali, ndara ci xeex ba, xaalatul iltiham, jamonoy dëbb ga. Jamonoy dëbb ga mooy jamonoy tampaloo ba, jamono yi nga xam ne gaa yaa ngay dóorañ ci jaasee di tampaloo. Foofu moom buñ fi doon julli, dégg nga, su boobaa jublu xibla nekkatul charte ci julli. Ku ne fa nga jublu rek mooy sa xibla. Te dinañ may ngay julli di dóor, dinañ may ngay julli di wax ci biir julli gi moytul diw wala dóoral kii ci ginnaaw, yooyu yëpp nga di ko wax, wala nga yor jaas ju taq deret, Dégg nga, moo xam da ngay dox, moo xam da ngaa war, su boobaa fa nga jublu, foo jublu rek mën naa nekk sa xibla te mën nga koo booleeg di julli. Ndax foofu dañoo jàpp ne bu boobaa al am na muy sécurité amatul booba, moo tax sécurité moo tax booba jublu xibla nekkatul charte ci yow. Dégg nga, léegi mu ne it wa fi naafilati, maanaam illaa fi naafilati la bëgg a wax, ak ci naafila ndara ci, ak ndara ci naafila fi safari ci tukki ba, al mubiixi bay aji daganal lil xasri ñeel wàññi ga, li raaki bi ñeel aji war ja. Maanaam koo xam ne day tukki tukki boo xam ne dagan na mu wàññi ci julli te daa war ci dara, waxul muy dox de, daa war ci dara. Ku mel noonu tey julli naafila boole ci, kooka fa daaba ji jublu rek mën naa nekk xibla am muy julli ci kaw daaba ja. Waaw, kuy julli naafila ci tukki boo xam ne tukki bu ñu daganal ñu wàññi ci julli la te moom daa war ci dara, su boobaa loolu la. Waaye nag lam war nee nañ day nekk loo xam ne day dox ci kaw suuf si comme gileem wala fas wala yooyu, waaye du nekk comme avion yooyu. Loolu mazhab Imam Malik nanguwuñ ko julli ci loo xam ne taqut ci suuf si, moo tax. Dégg nga, kon naafila ku koy julli, moo xam wiitar la, moo xam rakkay ñaar rakkay fajar, moo xam geneen naafila te war ci dara te nekk ci tukki boo xam ne dagan na mu wàññi, su boobaa fa mu jublu mën naa nekk xiblaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli woon na wiitar ci mbaam moom waroon bi mu jógee Xaybar, borom xam-xam yi tegtaloo loolu. Dégg nga, kon jublu xibla buñ ko santaanee ñaari anam yooyu moom bokku ci, mooy jamono yi ñuy tampaloo ci xeex bi, dégg nga, ak jamono yi nga xam ne da ngay julli naafila te war ci dara te nekk ci tukki boo xam ne dagan naa wàññi. Foofu moom fa nga jublu mooy sa penku. Dégg nga, wa man salla ku julli ilaa xayril xiblati jublu fudul xibla naa seen mbirum muy aji fàtte ko, nga xam ne falam yaxlamu xamu ko xataa faraxa ba noppi na min salaati ci julleem nga, aada comme nu baamu julli ga abadan faaw. Wajaa dikk na nag fii saalika ci wax jooju xilaafun ak wuute. Daa wax ne koo xam ne bi muy julli daa jublu fudul penku, dégg nga, te nag li ko waral mooy dafa fàtte woon ne wet gii du penku, moom xam na wet gi nekk penku waaye da koo fàtte woon jublu feneen, wala boog atteb jublu penku la xamutoon, moom la fàtte woon. Julli nag ba pare nag xel mi doog cee dem. Kooku lañ wax ne borom téere bi dana day baamuwaat ak lu mu yàgg-yàgg, waaye sëriñ bu ñuy wax Ibnu Arafa nee na day baamuwaat ci waxtu wi rek, ndax ginnaaw moom fàttaliku amul ci moom, daa fàtte woon, kon kay jublu xibla nekkutoon charte ci moom niñ ko waxee woon ci qaayida bi. Dégg nga, moo tax mu ne loolu xilaaf am na ci. Dégg nga, waaye nag naas yéen jooju nga bàyyi ko xel, mooy ko fàtte ko xam ne xamoon na wet gi penku nekk waaye da koo fàtte ba jublu feneen, wala daa fàtte woon ne àtteb jublu xibla ne charte la ci julli, da koo fàtte woon, bi mu noppee la ci xelam doog a dem, kooku la xilaaf am ci moom. Waaye ki nga xam ne moom da koo tay, kooku danañ ko wax ci kanam, kooku moom julleem dafa yàqu, day baamu abadan, amul waxtu wi jàll naag jàllut. Dégg nga, ki nga xam ne ci biir julli gi la ko xamee nag moom, ba nga xam ne dañ koy def ay teqale ne su fekkee ne kuy gis la, bu fekkee lim jeng lu néew la day wëlbatiku jublu penku rek eggale julleem, bu dee lim jeng lu bari la day dagg commencé waat, bu dee silmaxa la moom moo xam lim jeng néew na moo xam bari na, dégg nga, dañ koy jubale penku mu jublu penku rek mu eggale ak julleem. Waaw, bu dee ci biir julli gi loolu mooy àtte bi. Dégg nga, wakasaani ki nii in kaana nem nekk na jaahilan di aji réere wet ga xibla féete, waaw, aw xaamidan wala muy aji tay ko. Daa wax ne ba tey xilaaf am na ci koo xam ne daa réere woon wet gi xibla féete, da koo réere woon, bi mu jullee ba noppi nag xamu ko woon, bi mu jullee ba noppi nag mu doog koo xam. Dégg nga, kooku tamit xilaaf am na ci moom. Kon wakasa gi dafa dugg ci wax ju njëkk ji, dafa dugg ci xilaaf gi, kooku xilaaf am na ci moom. Ñii nee nañ day baamuwaat abadan, ñii ne day baamuwaat ci waxtu wi, waaye li gën a wér mooy day baamuwaat ci waxtu wi, loolu mooy li gën a wér. Dégg nga, waaye kii na nga xam ne xilaaf gi ki ko moom mooy koo xam ne xiblatul ijtihaad wala taxyir la yoroon. Waaw, xiblatul waxyeeg, xiblatul ayn, xiblatul jiha, xiblatul ijmaa bokkul ci wax ji. Yooyu moom koo ci xam ne wet ga xibla war a féete dangaa réere féete feneen, da ngay julliwaat abadan. Waaye bu dee xiblatul ijtihaad goo xam ne yaa ko doon defal sa bopp di xool, far Yàlla dogal nag nga réere wet gi fenku féete ba julli ba noppi doo koo xam, ci la xilaaf gi am. Ñi ne da ngay baamu abadan, ñii ne da ngay baamu ci waxtu. Waaye bu doon xiblatul waxyi wala xiblatul ayni wala xiblatul ijmaa ni ma ko waxee woon, kon su boobaa moom da ngay baamu abadan moom. Waaw, loolu ittifaax am na ci, dëppoo nañ ci borom xam-xam yi. Aw amidan wala muy aji tay ko. Aw amidan jooju nag bu ko dugal ci wakasa ji, aw amidan ji ci ahada abadan jee la dugg. Daa bëgg wax ne koo xam ne fii penku ba noppi mu tay ko dem jublu feneen julli, kooku moom bu jullee ba noppi julli ga yàqu na, Tey da koy baamuwaat abadan. Dégg nga, su fekkee ci biir gi la ko fàttalikoo, da koy dagg commencé waat. Su dee daa julli ba noppi doog koo xamit, da koy baamuwaat abadan. Loolu ay teqale yu am solo la yu mat a bàyyi xel. Kon defe naa mën nañoo taxawandi foofu, buñ dellusiwaatee nag doog a ñëw ci farata ay julli yi.